Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Président Bassirou Diomaye Faye, dama koy félicité te ñaan koon yéen bi yàlla na oyof ci kawam. Ah, yàlla na ko muurloo aussi, yàlla na ko jig te muurloo ko aussi, parce que nag lu ñu mën a wax lu ne, sunu boroom mooy xool ku ko neex mu def ko njiit. Sunu boroom moo jiitaloon Senghor, dellu jiital Abdou Diouf, dellu jiital Abdoulaye Wade, dellu jiital sunu président muy président Macky Sall. Kon bu sunu boroom teggee ki nga xam ne mooy président Macky Sall, ñu bëggoon a teg Amadou Ba, sunu boroom ne déet, du Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye lay doon. Sunu boroom defal ko ko, dañu war mooy nangul ko ko, ñaanal ko yen bi oyof te mu jik ko. Loolu bu ñu ko defulee rek duñu doon ay nit wala duñu def yëfi gor, parce que tamit doomu aadama dangay nangu tamit ku yàlla jiital, nga xam ne kii la yàlla jiital, mu neex ñu, mu naqari ñu, amuñu sax lu ñu ci naqari, duñ ko am, waaye moom la yàlla def tey muy njiit. Kon dañ ko koy félicité, ne ko yàlla na ko jikk. Loolu dañ koy wax, mais sunu président la, parce que mu neex ñu, mu naqari ñu, yàlla def na ko muy sunu président ba pare. Ku mu neex ak ku mu naqari, yàlla def na ne Bassirou Diomaye Faye mooy le président de tous les Sénégalais, ku mu neex ak ku mu naqari. Kon boog dañ koy félicité, ñaanal ko yàlla li nga xamante ne nit ñi bëgg nañ ko ba tax ñu dem voter ko ko ba def ko tey muy njiit, yàlla na ko yàlla may mu mën koo yeggali, mu mën a defit li ko Sénégalais yi wóoloo ba tànn ko, yàlla na ko mën a def. Te yaakaar nañ ne dina ko def, am nañ ci yaakaar, mbébét lañ ci am. Beneen bi mooy, gis nga Sénégal gii, kenn donn ko ci kenn, bàyyi kenn moomu ko, maamu kenn moomu ko, du ndono. Ku nekk ak lu ne mu nga ca, ñoo bokk suñu Sénégal. Du question ne le président Bassirou, parce que je vais le dire le président, parce que président la, le président Bassirou Diomaye Faye nekk le président rek, jëlagul fonction sax ngeen commencé di menacer nit ñi, di leen message, fexe ba am seen numéro, di leen message: yow moom pare nga, foo jëm, looy def, dinañ nangam taan sa ndey, dinañ la def nii, dinañ la def naa. Arrêté leen. Politique, politique la. Da ngeen am foo leen far, ñu am fu ñu far. Duma ko wax nag moom président Bassirou Diomaye Faye, duma ko wax Ousmane Sonko, duma wax ñi nga xamante ne dañ koo jege, duma ko wax. Man ñun ñii laay wax, ñun ñi nga xam ne tekkiwuñ ci dara. Man mii sax la Bassirou Diomaye Faye gën a xam yéen ñi nga xam te ne yéenay saaga ak di menacer. Man la ci Bassirou Diomaye Faye gën a xam ko yéen, ndax lu mu bon bon ba mu nekkee benn fan wax nañ ko téléphone. Kon man la gën a xam. Xam na ne Fatimata Ndiaye Fouta Tampi mu ngi existé. Xam na ci yéen ñu bari ñi may woo di ma saaga di ma menacer, xam na ci ñu bari ñu existé, xamul ne sax yéen ngi existé. Kon am na yoo xam ne jaru ko, ndax bu leen fàttee politique da ngeen far, ñun ñu far, te bi ñu faree dañoo wane sunu farfar, ngeen far wane seen farfar. Yàlla may na leen ndam, may na ko Sénégal, Sénégal gépp la ko may. Kon am na yoo xam ne mën naa ñàkk. Man président Macky Sall, man président Macky Sall laa tey, président Macky Sall laa suba, président Macky Sall laa ginnaaw suba.
Wàcc na, day dem joxe lengay dem, mais moom laa bëgg. Loolu kenn mënu ci lenn. Président Bassirou Diomaye Faye moom la Yàlla jox li nga xamante ne mooy réew mi, mu fas yéene koo doxal. Ñuy ñaan Yàlla lépp loo xamante ne rek yaakaar bi ngeen am ak bi sénégalais yépp am, Yàlla may mën-mën bi ak kàttan bi ba mu mën koo yeggali foofu. Ñun lii la ñuy ñaan Yàlla, lii la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla na yéen bi di si oyof ci boppam, Yàlla na mën a yeggal Sénégal fi ngeen xamante ni moom ngeen bëgg mu yeggal ko fa, mbaa mu rawal ko fi ngeen bëgg mu yegg ko, mu rawal ko, parce que Sénégal sunu Sénégal la ñun ñëpp. Bu ñëpp ay yokk, bu suruxee ñun ñëpp ay sooxu. Ndax nag nationalité sénégalaise lañ yor, tukkiwuñu, génnuñu réew mi, ci biir réew mi lañu ne. Lu ñu amit suñu réew suqaliku moo ñu gënal, ak ku mu mënti doon ak fu mu mënti jóge, na sunu réew suqaliku, na sunu réew am leen na ñun loolu lañ bëgg. Ba tax na sénégalais yu xool 18 millions d'habitants, ñu xool ba mu doy leen, ñu ne soxlawuñu Amadou Ba. Yàlla bu sénégalais am mbetteel ci moom, lépp liy sénégalais di xaar ci moom, Yàlla na def lu raw li nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy xaar ci moom. Ñun lii la ñuy ñaan, lii la ñuy ñaan, parce que tamit ñaan lool rek moo ñu war, ndax Sénégal gi mënuñu koo paccoo, mënuñu koo jaay, kenn mënu la dem ba Sénégal, ndax sénégalais lañ pur et dur. Kon buñ doonee ay sénégalais pur et dur, Yàlla def lu mu def, dañ ko koy nangul te sante ko ko, te xam ne suñu borom du juum, du jaawale. Lépp lu mu def lu ne daf fekk muy ngëneel ci ñun. Bu leen fàtte tamit Haalpulaar moo wàcc, séeréer toog, dara du hasard. Diggante tukkulóor ak séeréer amaana ñu bari xamuñu ko, waaye diggante tukkulóor ak séeréer dafa am lien boo xamante ne lien familial boo xamante ne bu doy waar, bu doy waar, boo xam ne loolu sunu borom moo ko def. Kon bu sunu borom defee lenn li, mu jël Bassirou Diomaye Faye teg, rien n'est hasard. Ma leen di wax rek, tuuti naa sax pour wax leen ko. Bassirou Diomaye Faye soxlawul yi ngeen di def ni. Xam nga lu mu soxla? Seen soutien, yéen ñi ànd ak moom doon ko xeexal démb ak barki démb. Seen soutien la soxla, parce que yéen bi dina dis loolu, dina metti loolu, yoon bi bari na xaaxaam, metti na loolu te diis na. Ngeen jàppale ko, dimbali ko ba mu mën a dem defal Sénégal li nga xamante ne moom la Sénégal yépp toog di ko xaar, rawatina àdduna wërngal këpp, ñu ubbi seeni bët yii teg ko ci Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndëkk, Yàlla na yéen bi oyof loolu ci kawam, na ne tooyu tooy comme mbax na. Yàlla na dem dëkk ba defal ñu loo xamante ne xaaruñu ko woon sax. Yàlla mën na ko, mën na lu ko raw. Yàlla na ko su ko borom defal. Waaye tamit sant gërëm, ndax nag nit ki mënoo sant kii taal taal mi te kii taxañu woon toog. Sant gërëm Sàll Ngaari lam tooro bur gede, doomu Kumba Cimbo bi ak Amadou Kor Marème Fay Sàll bi, bàyyu Amadou Sall bi, ceddo mi ñu gann bi Samba dem Mora Baroda bi felee na nga ko réccundi. Def na fi lu ne nag. Nawuñu président Diomaye, Bassirou Diomaye mënta def lu président Macky Sall def, newuñu ko de ba mënu ko def de, waaye yegg fi président Macky Sall yegg, jàmbaar dëgg fa mën a yegg, ku Yàlla dimbali dëgg moo fa mën a yegg, ku Yàlla bëgg dëgg moo fa mën a yegg. Ah, président Bassirou nag duñu ne Yàlla bëgg ko de, Yàlla ku ko bëgg la, ndax Yàlla bu ko bëggul woon du ko def président. Waaye nag def na ko président nag ci circonstance yu méttee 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 méttee. Def na ko président tamit foo xamante ne fu Sénégalais yépp ubbi seeni bët di xaar. Duñu maye dara, duñu xaar dara.
Maa ngi seetaan sànq benn live Papino, am ku naan nañ ko may parce que projet bi du projet wu 5 ans, projet bu mag la, projet wu ay année année la. Sénégalais yi amuñu temps di xaar, ubbi tey jàng tey lañu wax, mënuñoo xaar parce que xaar biñ doon xaar moo ñu teg yu baree baree bari. Ba Yàlla defee nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah rabbi, Yàlla may ñu wér ak wér rek fekk tal. Defe naa tey la 27, si je me trompe pas, xamul la 26. Bu demee ba Sall Ngaari la 2 jox ko lengay, ah, na jéem a accélérer la cadence rek, ndax sunu papa Ousmane Sonko ngi ci wetam. Na fexe mu accélérer la cadence rek. Lii des nag, Yàlla bëri na sutura. Ñi naan ay Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dañ lay tëj prison, dinañ la def nii, dinañ la def nii. Eh, man ragaluma prison de, barke yonent Yàlla mu xam prison. Xam nga ku koy ragal? Allah finti wala bolle puy de. Man duma nax sa xandang, duma Allah finti, duma bolle puy de, duma njuddu jéeri, duma marental. Ci dëkk bi laa dëkk. Bu fekkee ànd ak président Macky Sall di ko défendre moo tax tey jii ñu may yóbbu prison, dinaa ko toog ak ngor. Duma wokku, duma xasu, duma onku, duma ut wallu. Lii mooy Sénégal. Sunu borom bés bu Yàlla sàkk mu won ñu boppam. Sunu borom bés bu Yàlla sàkk mu won ñu mën mu won ñu boppam. Ñun kay ñooy dofi, ñun kay ñooy tañax tañaxi rek di dem, ñun ñooy tañax tañax di dem, ñun ñooy dofi. Mais sunu borom noppi na démb, tey door a ñëw. Fi nga xamee ne sunu borom noppi na démb, tey door a ñëw. Man ba dimanche 18 heures, ku ma waxoon Bassirou Diomaye Faye, le président Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président, man la waxoo dëgg ak ku mu mënti doon. Liñ doon xuloo ak di défendre def ni yëpp yëpp boobu, Yàlla noppi na bu yàgg toog di ñu seetaan. Ñun ñooy taña taña yi. Waaw, yow kii ñaa ñaa, maa ngi lay nuyu di la ziar, baa yaa ngi ci jàmm. Ñaa, lu ma la def? Dama tuub ci Yàlla, dootuma saagati. Ñaa, maa la gën a ñaaw làmmiñ aller retour. Ñaa, maa la gën a vulgaire aller retour. Ñaa, dama bàyyi vulgaire, affaire de vulgaire dama ko bàyyi, yow yàgg na plus de 6 mois. Ñaa, te nga ma cee bañ a delloowaat saaga yi nga may saaga pour lan? Defuma la, waxuma la, yàqaluma la. Loolu di féliciter le président Bassirou Diomaye Faye. Léegi lu fi jar ay saaga? Man maa taal sama live, boo mënee seetaan seetaanam, mënoo seetaan demal. Te yow ñaa góor nga, te defe naa jigéen moo la jël, moo la jur. Ah, lu fi jar ay saaga? Ak nga saaga ma, ban effet lay am ci yow? Ak lan, ban intérêt lay amal ak loo ciy gañe? Non, duma faale sax, man duma faale, mais dama koy laaj rek, saaga yi muy saaga, maanaam lan la ciy gañe? Ban effet la lay defal en fait? Lan la la mën a apporter boo ma saaga? Man mii maa la gën a mën a sa fii. Bu ma la saagee fii dafay des parce que maa moom sama life, mais saagawu ma la. Bu ma saaga, s'il te plaît. Dara jaru fi ay saaga. Dañuy waxtaan ci njekk ak teraanga. Kon bu ñuy waxtaan, am na yoo xam ne jaru ko. Aduna amul solo. Waa kër Ousmane Sonko yi laay jël. Aduna amul benn solo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fatoumata, na nga def?
Maa ngi fi, man ko.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Xam naa ne dangaa bëgg Macky sa biir xol. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Jomaay bu defaree, ñun ñëpp la defaral. Mais yow uniquement danga war a woo Ousmane Sonko nga baalu ko àq yow. Parce que danga koo saaga saaga yu ñaaw yoo xam ne ñun patriote yenn yi moom lañ la jàppalee ba tey. Man sa live saa yoo ko taalee dama koy seetaan, mais la nga yàq Ousmane Sonko sa début ba te lañ ko def yëpp dañ koo tooñ. Yow uniquement danga kaa war a woo nga baalu ko àq devant Sénégalais yëpp.
Peut-être yeneen patriotes yi dinañ la lii. Sa bëggeelu Macky Sall nag, kenn du la si wax dara, parce que nit ki ku muy bëgg la mu koy bëggee, na mu koy bëggee, kenn mënu koo wax kenn. Kenn du la forcer ki ngay bëgg, ndax la nga séq yow wax Macky yéen a ko xam. Mais yow dangaa saaga wàlliw Ousmane Sonko. Nit la, bu leen ko xeeb, wàlliw la, danga koo saaga te danga koo amel àq boo xam ne moom bu la ko baalee, peut-être sa lépp dina changer. Man loolu laa amoon lu ma lay wax.
Waaw, léegi xam nga may tuuti rek. Xam nga Moo ma bàyyi ba léegi may deltu ginnaaw wala may yërëmtalu wala leen, loolu du sama jikko.
Maa ngi lay déglu.
Benn mooy waaw, déglu ma rek, maa feeñ, dama bëgg nga déglu ma, dama laa déglu.
Non, du affaire
Xam nga dama laa bàyyi nga wax, maa lay yëgal. Xam nga bañ naa ko waa kër Ousmane Sonko laa jël, dama laa yëgal, damaa bëgg nga déglu ma.
Micro, déglu la.
Wala bu jaru nga tëj micro bi, mën ngaa ubbi micro.
Lay déglu.
Da nga di jigéen, may jigéen. Man bi ma jéggaloo du tey. Boo fàttalikoo ci coupe du monde, coupe d'Afrique ba, ci laa ne man maa ngi jéggalu waa Pastef yëpp. Dafa ma ko woon pour lii de mooy jour bi Kaliphone di yëg sama téléphone, sama live ba dama waroo jéggalu kenn, jël nañ sa doom saaga. Man lu ma wax Ousmane Sonko lu ne wax ngeen ma yéen lu ko raw. Mais bi ma demee ba toog, maa jéggalu ñëpp, ne leen mën naa politique far fu ma neex, waaye kenn dootu dégg may saaga sama biir gémmiñ, te loolu yàgg na. Kon du ma toogaat ba tey manaan damay jéggaluwaat, du ma ko def. Bu ma ko defee rek doon cuune, cuune bu mag a mag sax laay doon. Parce que nag
Non, non, bul dugg cuune. Xam nga lan la? Xam nga nit ñu accuser la dara, fekk yow defoo ko.
chéri wuy ma. Waaye dama ne Waaw, wuy ma, waaye dama ne chéri ku def ak ku deful allam yàllam ñoom ñoo xam.
Mu leer na ne nit ki defu ko.
Waaye dama ne la man su may jéggalu benn yoon la, du ma jéggaluwaat ku Yàlla sàkk. Loolu du ma ko defaat fii ci fii jamono bi toll nii, du ma ko def. La ma waroon def sama conscience.
Waaw, yow boo jéggalulee amul problème. Ousmane Sonko mi nga xam ne ñun moo ñu jiite, moom nit kuy jéggale la.
Déggoo li ma la wax? Dama ne la bi ma toogee wuy ma Danga may déglu, danga may déglu, man maa la yëgal.
Te ñun patriote yi. Waaw.
Bi ma toogee Ma ne bi ma toogee ak sama conscience tranquille, ma xam ne am na loo xam ne politique jaru ko.
Maa ngi lay déglu.
Ma taal sama laay ba ñëpp a dagg ko ne Fatimata Ndiaye Fouta Tampi dellu na Pastef. Ba may jaay samay cuuraay ak samay parfum yo bii ma tuddee ko parfum Ousmane Sonko, bii ma tuddee ko bu Awana Jamaka Xali Kebe. Loolu lu yàgg la. Kon du ñu bàyyi ba tey ngeen bëgg maa naan ay da nga war a Ousmane Sonko. La ma waroon def man def naa ko, sama conscience tranquille. Li des nag mooy lu mënti am, lu mënti xew, dama koy sante Mawlana Tabaar, te xam na ne jaam bu xeebu laa, te lu tegu sama kaw dama koy nangul Yàlla. Du ma daw, du ma raf, du ma deltu ginnaaw, du mën a sekk, c'est-à-dire du ma gis tamit Bassirou Diomaye Faye def nañ ko président rek ma naan ay damay changer bés, du ma ko def. Loolu moom dama koy wax moom mu leer, mu clair.
Léegi sànq dangaa wax benn affaire, nga ne Macky Sall li mu liggéey, Diomaye dina toog lu yàgg pour doog koo liggéey.
Waxuma la loolu de.
Macky Sall mun naa liggéey Lan nga waxaat ko?
Waxuma la loolu de, ah ah. Te waxuma la loolu. Yaa ngi
Kii kuy ñëw, kii ñëw dina toog lu yàgg pour liggéey ko.
Waxuma la loolu de, waxuma la, waxuma la.
Macky Sall ma waaw, man man li ma bëgg a wax rek mooy
Ma chéri ma gën a bañ déglu ma, non, yow yaay déglu. Xam nga
Waa léegi est-ce que mën ngaa wax li nga waxaatoon?
Ah, yow séeri, yow mën nga maa wax loo man lu ma liiwul. Man li ma wax kay man di xam naa ko.
Waaw, kon peut-être man maa juum, mais
Waaw, yow yaa juum, yow yaa juum, da ngay wàcc. Man li ma wax lu leer, dama ne li fi président Macky Sall liggéey, ñëw ma la Bassirou Diomaye Faye mënu ko fee liggéey, waaye foog mu ànd ak ndimbalu Yàlla dëgg-dëgg. Lii maa ko wax, te lu ma wax lu ne dama ciy jaaraat. Néew ma du ko def, mais day ànd ak ndimbalu Yàlla dëgg dëgg pour mu mën koo def. Beneen bi mooy man duma bàyyi ba Bassirou Diomaye Faye doon président ma naan damay changer veste ak wala damay jël ay wax di ko liiw ak mbaa may jéem naan ay déedéet, non non, c'est que c'est-à-dire duma ko def. Bi ma toogee man ak sama conscience tranquille, vidéo yaa ngi fi, mën ngeen maa yóbbu VAR. Xam na ne politique yàgg na fi ak politicien. Nit mën ngaa far fu la neex, fekk wax ju ñaaw mën nga koo bañ a wax. Fii laa taxaw ci àdduna wërngal këpp, ñëpp di ma seetaan, ma jéggalu ñëpp. Boobu Ousmane Sonko gi ci kaso bi, xalaatu woon ne sax dina génn. Ma jéggalu àdduna yëpp, jéggalu Pastef yëpp, jéggalu patriote yëpp.
Barki Dembo Ndiaye bi ma mujjee di fii, bi ma mujjee di def fii sama live, ay waa Ousmane Sonko rek fi nekkoon. Boo ne waxalee Yàlla, du kenn ci yéen ku déggati 5 mois yi Fouta Tampi ubbi làmmiñam di wax lu ñaaw di ko jëmale ci doomu aadama. Ndax defuma ko ndax Ousmane Sonko, defu kii du maam seen, defuma ko ndax Ousmane Sonko, defuma ko ndax Macky Sall, mais dama ko def ndax sama bopp, ndax dama yor ay mbañu wurus, ñuy samay doom, ñu war a mën a màgg, war a mën a tekki dara ci réew mi. Ñu tegaleen ay vidéo, ñu naan lii seen ndey la woon, ma leen di utal ab xas wala ma leen di utal way gu ñaaw. Duma ko def. Man maa deltu ginnaaw ca ba muy teel. Te Yàlla dafa def tamit waa Pastef ma am ci ay xarit yu baari ba tey jii. Ñoom maam seen waxaale ma ay waxam ak ñoo xamante ne duñ bëgg ma tudd seen tur fii. Kon c'est le Sénégal qui gagne. Le président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla def na ko mu doon njiitu réew mi, kenn mënu ci lenn. Bu ma doon deew ak di tëbb ka tëbbeeg yu mënuma ci lenn, Yàlla def na ko ba pare, dama ko koy nangul, ñaanal ko Yàlla yan bi oyof ci kawam, ñaanal ko Yàlla li nga xamante ne moom la Sénégalais yi xool ba mu doy, ba mu doy leen, ñu ne moom la ñu teg ko, Yàlla bu yaakaar tas. Ñaanal ko Yàlla li nga xamante ne nii Sénégalais yi mbëbët nañ ko ci moom ba am yaakaar ci moom, Yàlla na def lu ko raw. Lii mooy sama ñaan. Mais teewut a Macky Sall laa, Macky bu mag a mag a mag laa. Démb Macky Sall laa, tey Macky Sall laa, suba it Macky Sall lay doon. Muy neex ma Macky Sall, président Macky Sall, muy naqari ma président Macky Sall. Du tee nag Bassirou Diomaye Faye moom la Yàlla def muy sunu président. Président laa koy wax, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam, toog nag may ko di ko seetaan, toog may ko di ko seetaan ba xam fu mu mujjee ñun. Xaar ma jël ñetti nit rek, après ma arrêté. Jigéen ñi laay jël.
Waaw, salaamaaleykum, ça c'est ma sœur Fat Ndiaye.
Waaw.
Si loo nekk?
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax na. Mun naa la, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Keroog maa doon waxtaan ak yow noonu di la expliquer ne la Macky Sall, lu ñu ko mënti waxal, dafa liggéey fii Sénégal, def fi terre, def fi lu ne. Ma naan la man damaa apolitique. Yaa ngi fàttali ko ba nga ma naan yow de soxla naa la.
Si si, maa ngi koy fàttaliku.
Waaye Fat Ndiaye, xam nga man gëm naa ni nitu dëgg nga. Billaahi wallaahi wataalaahi wa rabbul kaaba, man gëm naa ni nitu dëgg nga.
Merci beaucoup.
Ñii déglu nag, bu leen neexee ñu wax ma lu ma neex, lu leen neex, waaye man Fat Ndiaye dafa am benn question boo xamante ne tey laa ko gis ci TikTok bi. Ba ma ko gisee damaa toogaat. Ma ne Fat Ndiaye de Yàlla téléphone.
Question boo xamante ne tey laa
Tëjee sa micro bi.
Waaye su ma amoon numéro téléphone Fat Ndiaye, dama koy woo téléphone directement, ma laaj Fat Ndiaye. Wallahi azim, kon du ma ko laajee si live bi. Barki Seydina Muhammad, soo ma joxoon sa numéro téléphone dama la koy laaj, dama la ko laajee si live bi.
Comme lan?
Dama gis benn vidéo boo toog, ñu invité la plein benn plateau, nga waat si Yàlla ni Ousmane Sonko góor jigéen la. Nga waat si Yàlla nga ne Ousmane Sonko dañ kaa bun, ku mu nekkal moom moo ko bun. Ba kooku xaw ma mujj hôpital. Ba ma gisee loolu damaa tiit. Man Seydina Ousmane, man sell laa ko xamee.
Loolu de ma wax la.
Tey man mënumaa wax ci yow dara lu ñaaw.
Waaw, wuy ma. Danga may déglu, danga may déglu.
Waaw.
Moom maa lay yëgal sama live. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Gis nga bu ñuy nettali coow. Loolu ma nettali lu ne maa ko waxoon. Maa ko wax man. Te lu ma wax lu ne dama ko may ma rek, dama koy assumer. Dama ne la, lu ma ko mën a wax rek, wax ngeen ma lu ko raw. Xam nga boo leen foogee ne lenn, dama la may nga wax, boo leen foogee ne comme si que Bassirou Diomaye Faye nekk na président rek, ñun da ngeen ñuy tënk, wala yéen da ngeen di foog ne li passé lu am 2 at war ngeen koo mën a indi pour mën a dal suñu kaw wala leneen. Frère, vous vous trompez lourdement, je ne suis pas ce genre de personne.
Fatou Ndiaye, xam naa xamoo ma de, waaye man nitu dëgg laa, man nitu dëgg laa.
Ma rek danga may déglu, danga may déglu, maa la yëgal, maa la yëgal non. Du maa la yëgal, danga may déglu. Loolu du marché ak man. Xam nga man bi ma defee yi ma war a def, dama taxaw wax li ma war a wax. Waaye boo ma bëggee pousse si miir wis bi rek, damay du ma nangu mu kenn du ma yóbbu ci miir wis bi di ma ci bomb. Loolu dama leen ko teel a wax. Ah ok, parce que am na yoo xamante ne donc roqi naa dinaa la jox, may ma tuuti. Ah, gis nga man démb démb la Tey tey la. Boo leen xalaatee ne xëy na président Bassirou Diomaye Faye doon na président rek, da ngeen ñuy tënk wala da ngeen ñuy indi suñu passé pour mën ñu see tënk. Non, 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 déedéet, ça ne passera pas avec moi. Non, non, j'assume. Man lu ma wax dama koy assumer. Man du metti may deltu ginnaaw wala leneen. La ma war a wax jamono jooja wax naa ko. Ba ma toogee ba jamono yedd ma, ma war a toog jéggalu, jéggalu naa. Waaye comme c'est que yéen Yàlla jox na leen nguur gi rek, donc da ngeen di am maanaam poñ boo leen jàpp. Yéen lu ñu wax lu ne wax ngeen lu ko raw. Man jël ngeen fi benn mère boo xam ne def la, xaw ma ko ci Adama ak Awa Tunkaraa ko def, mu nga sumee ko def taati ne nag lépp mu nga Facebook ne xool leen yaayu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Jël ngeen sama doom bu ma jur ci sunna ak farata teg ko ne ko kaay dénigré sa ndey, tu traité ngeen ma de caga, te pourtant kenn masuma fekk fu may juutale wala fu ma góor tëddee dem fa fay. Traité ngeen ma de tuxkat, traité ngeen ma de naankat, pourtant doomu jàmbur laa, yaayu jàmbur laa, jigéenu jàmbur laa, te loolu yëpp jàll. Tey basi le président Bassirou Diomaye Faye moo jël nguur, man ma taal sama live pour féliciter ko, ne ko bravo, bravo, ngeen ma du fi xewe. Rokki naa, maa ngi lay déglu. Rokki naa, maa ngi lay delloo.
Maa ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah.
Bien, merci.
Maa ngi déglu sànq ak patriote yi. Naa seen mbégte la ni wala rek ñu ngi kontaan ci félicitation bi nga def, parce que ku soxor du ko def.
Dëgg la.
Boo soxoroon li nga def doo ko def.
Jërëjëf.
Ndax fii moo fi nekk, Yàlla bi fi nekkoon démb, Yàlla bi faloon président Macky Sall, Yàlla boobu moo fi nekk ba tey jii nii.
Dëgg la.
Yàlla boobu tey moo ànd ak ñun tey. Ndax président Ousmane Sonko, boo xoolee fi ñu ko jaarale ci lu metti, moo mettital bu ne teg nañ ko ko. Mu nekk góor dëgg, góor Yàlla dëgg, di ko muñ ba tey jii li nga xamante ni am tey am. Dégg naa nga ne taal nga sa live jéggalu. Tata Fatoumata, du ñun sénégalais yi ñun nga war a jéggalu, président Ousmane Sonko nga war a jéggalu, parce que moom nga taxaw saaga. Kii wàcc sànq mu ne la wool Ousmane Sonko nga jéggalu ko. Xam la moo tax mu wax la lool? Parce que Ousmane Sonko nga saaga, nekkul ne ñun nga saaga. Ousmane Sonko nga saaga, Ousmane Sonko nga taxaw traité ko de góor jigéen. Pourtant moom, comme ni nga waxee ne mère de famille nga, moom père de famille la, mu yor ñaari soxna. Sa doom parce que fayuñu ko, moom moo toog jàkkaarloo ak nit ñi di wax. Man de ku ma mën di fay, bu ñu ma fayoon ay milliards ne ma yàq sa yaay, du ma toog di yàq sama yaay. Xalaatuma ko fi àdduna. Kon moom
Waaye xam nga rokk na la nga wax wax ju rafet. Man la ma waroon a def, def naa ko. Li des nag duma bàyyi ba léegi fi mu neexee may jéggaloo di deltu ginnaaw ak di victimiser wu, duma ko def, duma ko mas a def sama aduna.
Non, pas mi Di victimiser wu loolu.
Dañu waxtaan rek, déglu ma. Xam nga man maa la yëgal chéri, te dangaa wax man wax ju dal. Dama ne la man la ma war, dama taal sama live léegi parce que dama gis ne Bassirou Diomaye Faye moo gagné, ma am baat ci réew mi. Lu mu guddi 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 guddi, 600 et quelques personnes ñu ngi may seetaan. Ma ne nag lii war mooy def vidéo sa waruma, damay taal direct félicité ko, ñaanal ko Yàlla yéen bi oyof ci kawam. Waaye boo leen bëggee indi lu passé naa maan danga war a woo président Ousmane Sonko jéggalu ko, danga ko fi waxoon lii, danga ko fi waxoon laa. Waa fi kan lañ fi waxul la ne yàlla ngeen waxul président Macky Sall?
Non.
Président Macky Sall.
Non, xam nga lan moo tax ñu wax Ñu wax la loolu, Tata Fatou.
Da lay laaj. Déggul? Ah, président Macky Sall lan la déggul? Lan lañ ko fi waxul? Tuddee ngeen ko fi Ibou Ndafa, jël ngeen jabaram wax ko lu ne, jël ngeen doomam wax lu ne, et pourtant boobu président la woon, te kenn ci taxawul ne kenn ci yéen pourquoi ngeen def li, wala mu jël leen traîner leen en justice. Ibou Ndafa ngeen ko tuddee woon, ñeneen ñi tuddee ko leneen, ngeen di dal ci kawam du matin au soir di ko waxal lu ne, teewul mu ànd ak ngoram.
Teewul mu xam ne mooy njiitu réew, teewul mu xam ne mooy ndey di seet, dafa war a tëdd jaaxaanaay, mu muñal leen lu bari. Li ngeen wax président Macky Sall, xalaatuñu suñu àdduna wax ko Bassirou Diomaye Faye. Li ngeen wax président Macky Sall, ku ko dégg ku ne loxo dar gémmiñ te lan ko ceeb ubbu ko. Lan ngeen ñu teretewul ñun président Macky Sall? Lan ngeen ñu teretewul ñun? Ba tey ji ngeen bëgg a jël nguur, bëgg ñoo jël pour noot ma. Man kenn du ma noot. Dama duggoon rek, dama defoon sama live pour féliciter président Bassirou Diomaye Faye, mais man kenn du ma noot sama àdduna. Lii des sama àdduna, kenn du ma noot. Kenn du ma ne fii ngay xool, may xool fii. Maa moom sama bopp, picc moom boppam, fu ko neex lay tag. La ma war nag mooy bu amee beneen njiitum réew mu bokkoon ci opposition, Yàlla def ko tey mu doon pouvoir, damay génn féliciter ko, ndax dama di Sénégal, di citoyen te am kàddu ci réew mi, te réew mi bàyyi ma xel. Fii mooy sama télé. Suba maa nga Seneweb bu neexee Yàlla ak yonente bi. Mais li ma war tey mooy taal sama live féliciter ki nga xam ne mooy gañ. Waaye pour naa man yaa waxoon président Ousmane Sonko góor jigéen la, yaa fi saaga woon président Ousmane Sonko, yaa ko defoon lii, da nga ko war a woo, da nga ko war a baalu. Yow buñ la jàppee, yow ci kaso bi ngay dee, yow dinañ rey sa ndey, yow xalaata woon ne nguur gi dina jeex yow. Arrêtez. Sénégalaise pure et dure ngeen di waxal. Mbaa xam nga ne kenn deewul dekki, kenn deewul benn yoon it dem ba ñu suul ko, ñu sulliwaat ko, ñu ne dundaat na, kenn amu ko. Dee benn yoon la, ñu fi daawul la, nga faatu fa yàllaaw, jëf ji dem, nettali ji des fi. Mbaa xam ngeen ne kaso jomb ma, ñama ëpp daraja, ëpp ma baat, mel fi nu ne sunu borom def na leen ñu tëj leen asama ak man. Su ma duggee kaso dafa war, ndax sunu borom da ko rëddoon fii, alaa kulli haal dama ciy jaar. Bu nekkoon 100 at ma tëdd ko ak dignité. Waaye bu fekkee ne far taxaw défendre ki nga xamante ne moom laa bëgg, moo tax ñu war maa mën a ne dañ may tëj wala dañ may rey. Wala ma reyulee baalu ma leen ko de, boole ma tëjulee tamit baalu ma leen ko. Génnuma dëkk bi, dewuma fenn, maa ngi mamel gii dëkk, toog fii na fi faax min def ci kaw suuf, mënuma très bouger. Te bu ma amee lu may waxee dinaa taal sama live bi wax. Man kenn tënku ma, Yàlla rek ma tënk.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,